Accident bu métti bi nga xamante ne nii ñu ngi leen ko doon wax léegi léegi ci titre yi. Am nag fële ca rond point Sips, booru jéggee nag buntu Pikine tuuti, ab oto di tata ligne 61 bi moo daal di mbëkk ab cak-cak. Ka nga xamante ni moo doon dawal nag cak-cak ba, fa saase la daal di ñàkk bakkanam. 9h ci guddi dem ba tegal 4 simili. Ñu wéyee ni wax nag ci wooteeg ki nga xamante ne nii moom mooy docteur Fallou Niang. Moom nag mooy directeur bu l'hôpital régional bu Kolda. Tey ci suba nag mu ngi woon fii ci université Cheikh Anta Diop, ndax moom la ñu nag bàyyeelee lii di 25e promotion bu ORL bu faculté de médecine bu université Cheikh Anta Diop. Foofee nag la daal dee sàkkoo ni nag l'hôpital yi teewoon nañu ay médecins yoo xamante ne nii warees nañ leen ko dolli nag, ngir bu ko defee ñu gën a mën a taxaw nag ñi nga xamante ne ñooy malade yi fay ñëw ngir daal di mën a faju si. Leneen tamit lu mu jàpp ne tumranke nañ ko te état bi tamit war ko def farata di yitte mooy matériel bi di équipement bi, ngir xool ni ñuy def ba mu daal di gën a ñëw nag ci barab waa fajukaay, ndax jàpp na ne lii kat mooy li nga xamante ne mooy jàmbat la te askan wi di koy yëkkati saa su ne te di ci xaar nag nguur gi ngir mu daal ci am taxawaay gu mat sëkk. Moom docteur Fallou Niang la ñuy déglu ci micro Soxna Gueye.
Jii ni ORL spécialité boo xamante ni peut-être ñu bëri xamuñu ko, mais c'est une spécialité bëriwuñu parce que Sénégal ñi ngi koy xayma matagul 100 ORL li fi nekkagul, te boo xoolee ñi ëpp maanaam 80% ñi ngi entre Dakar et Thiès. Donc loolu aussi beneen day poser beneen problème d'inéquité dans la répartition. Mais tey jii nii promo bi yaakaar la parce que 25 médecins lañu te parmi il y a cinq nationalités yu fi ne. Ci 25 yooyu, presque plus de 50% ay sénégalais lañu. Donc loolu aussi yaakaar la que ñooñu dinañ leen mën a injecter système de santé bi, ñu dem peut-être dans les régions, partout où il y a le besoin, pour que sénégalais yi mën a bénéficier seen expertise ba fu waay mën a ne mën a am wér-gu-yaram gu jàppandi, mais également de qualité. Ko matérialiser aussi mooy kilifa yi fi newoon, muy ministère fonction publique ñëwoon na fi, particulièrement la secrétaire générale du ministère de la fonction publique ak autorité académique yi xamante ni au delà mu doon fin de promo, mais day nekk aussi benn moment bu ñuy taxaw xool comment ñii nii nan la ñu war mën a utiliser après pour patients yi mën see jariñu, vraiment pour l'intérêt de la communauté.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci taw yu métti ak yàqu-yàqu yi nga xamante ni mi ngi koy jur daanaka fu ci bëri ci réew mi. Ca Saalum, Koungheul foofee nag, gannaaw ba mu tawee ba nuppi, ndox mi mu ngay lóor quartier yu ci bëri daal di tëmm. Ñaar ci ay quartier mu des ne ko ci lim, fu ci demee nekkee campement ak Bamba Modou Koura, di quartier yoo xamante ne nii kër yooyee nga xamante ni moo fa daal di ne ndox mi lépp la daal di nangu, seeni njaboot yëkku dëkkee woon tamit daal leen di génne. Waral nag maire bi seetaanu leen, ndax jël nañu ab lekkool ngir toxal leen fa fii ak nag situation bi di xaw a normalaat foofee ca Koungheul. Maire bu Koungheul di Alioune Badara Ly la ñuy teewlu ak Soxna Gueye.
Fan yi nii rek Koungheul dafa am ay taw yu jéggi dayoo yoo xam ne daf fi jot a jaar. Bi fi jaaree nag mu xaw a dugal yenn gox yi yu mel ni Bamba Modou Koura ak campement ci mbënn mu xaw a métti. Donc bi mbënn mi amee itam, ñun ci commune bi nga xam ne moom la ñu jiite, taxaw nañ ci taxawaay bi ci war ci jàppale wu préfet ak ci service technique yi. Bi ñu tasee, fexe nañ ba ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir ndox mi, nga xam ne ndox mi dafa nangu seen ay kër, parce que situation bi li ko indi mooy dafa am ci xur wi foofu ñoo xam ne dañ dëkkee fi nga xam ne ci wetu xur wi la. Donc ñooñu bi ndox mi ñëwee dafa génn xur wi dugg ci biir kër yi, nangu kër yi. Donc fexe nañ nag ba ñoom ñooñu nga xam ne tey ndox mi daf leen laaloon, ñu génnee leen yóbbu leen ci ay école, ñaari bërëb yoo xam ne ñun ñoo ko defar ak service d'hygiène, ba nga xam ne condition de santé yi nga xam ne public yi yëpp yéwén na, ñu yóbbu leen ci, dalal leen ci, jàppale leen ci li nga xam ne moom mooy wàllum dund ak yu mel noonu pour masawu leen. Mais di gën a artu askan bi rek pour que ñuy éviter di dëkkee ci gox yi nga xamante ni zone la yoo xam ne c'est des zones inondables. Situation la boo xam ne ñun bi ñu ñëwee fii ci commune bi moom leen fi fekk, mais ñu ngi continuer di gunge askan bi, di jéem a xool ensemble nu ñuy définir des programmes de recasement pour mun leen fi jëlee yóbbu leen ci bërëb yoo xam ne mooy gën a wóor.
Ñu daal di wax ci la nga xamante ni jàmbat la ca Waalo, tey di farata joo xamante ne ni ñu dëkkee ca dëkk bi di Ñaaseen, nekk ca commune bu Diama, département bu Dagana, bëgg nañ nag ku leen ci taxawal, mooy ñàkkum courant ci seen gox boobee, ndax mbedd yi day lëndëm kuruus, te bu weesoo loolu it kër yi daanaka courant bi xuy xamaj la ñu dëkkee, ndax day coupé saa su ne. Ñu ne nag li nga xamante ne mooy matériel bi nga xamante ne moo war a régler nag problème éclairage public boobee ñëw na boobaak léegi ëpp na at, waaye fourage ñi ngi toog di xaar.
Ibrahima Fall moo yore kàddu waa dëkk boobee di Ndiassane, dañ koy teewlu ak Mamadou Diagne.
Li waral kàddu yi nag du leen jafe-jafe yi nga xamante ni si waa Niassène ñu ngi koy dund, te mu jóge ci courant bi nga xamante ni si waa Comatel ñoom ñoo ñu koy jaay. Wax dëgg Yàlla, gàcce ngalaama état du Sénégal, gàcce ngalaama ASER, ndax indil nañu courant teg ko ci loxo Comatel. Waaye waa Comatel day leen warloo woon yëpp defuñu ko, ndaxte mënoo ñëw ci dëkk di utiliser jantu dëkk ba, naaju dëkk ba, di leen jaay courant ñuy jënd te mënuñu am courant. Courant boo xamante ni si mënul toog 24 heures yum dul coupé, 24 heures yum dul coupé manu nekk. Beneen bi ci des, éclairage public dañ ko éliminer définitivement. Dëkk baa ngi lëndëm kërus. En plus de cela, ñu sampal ñu si ay poto yu bon yoo xamante si ba ñoom reconnaître nañu ni poto yi baaxul. Nee woon nañ dañ koy changer, c'est depuis plus d'un an ba léegi poto yaa ngi fi, ndax à tout moment mën na daan sa kaw. Seen fil yi di traîner, nga xamante si mu nekk benn danger boo xamante si à tout moment xale yi mën nañ fa dem di ci langaamu mu maas leen. Sénégal nag, tant que jéyee amul duñu jóg ci nooñu. Dañuy woo autorité yi, jiital si président de la République, son premier ministre, le ministre de l'énergie, le directeur de ASER, ñu wax ci waa Comatel mi ñu indi ñu courant bu doy, changé ñu poto yi.
Ñu wax ci li nga xamante ne ñu ngi leen ko doon junj tamit, di ay ñam yu yàqu yoo xamante ne nii dafa daal di périmé, kenn waratu ko mën a jëfandikoo. Fës loolu ci marché bi, rawatina ci marché yi nga xam te ñoo nekk fii ci Ndakaaru. Waa service d'hygiène bu Ndakaaru daal di def nag mbir, ndaxte daal dinañu fexe nag ba nangu ci lu tollook 37 tonnes. Loole nag diggante janvier ak août gi ñu nekk la. Buñ ko xaymaa nag ci ay koppar, daanaka toll na ci 23 millions yoo xamante ne nii moom la capitaine Idrissa Ndiaye ak ñi mu àndal ci liggéey bi daal dee teg loxo. Moom capitaine Idrissa Ndiaye la ñuy déglu ci micro Abdourahmane Diallo.
Loolu maanaam tënk naa ko léegi, jël information yi nga xam ne sous brigade yëpp moom ma lañ ma jox. Mais suñ ko càmbaree, gis nañ ni que ñoom jot nañoo jëlee si bërëb yooyu janvier ba tey jii ma lay wax, donc 30 tonnes produit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn mënu ko jëfandikoo. Donc même si wàllum xayma, si wàllum xaalis, gis nañu ko dem na ba 23 millions jëm kaw, donc 23 millions et quelques. Donc muy wane ni am na liggéey bu am solo yi brigade yi def. Yow sax mun nga ko demee ko bu fekkee wàcc nga si magasin yi, nga gis que da nga fay gis ñu jàpp ay boissons, gis nga ñu jàpp ay produits yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo si togg bi. Donc gis ñu jàpp foofu même li ñuy wax ay détergent nga xam ni dañ koy utiliser pour def entretien. Donc produits yi ñu jàpp yi xaw na jaxasoo, composition bi xaw na jaxasoo tamit. Mais lu si gën a am solo mooy bu ñu ko defee rek, wax dëgg Yàlla, dañu mën a aar au moins 9 nit si 10 yi nga xam ni bu ñu defalee attention rek, am na benn xeetu feebar bi nga xam ni mun nañ ko jëlee si ñam yooyu nga xam ni dañ koy jëfandikoo.
Salamata Ousmane Diallo, maa ngi lay nuyu.
Ndongo Ka, maa ngi lay fay.
Yow yaay ndawal RFM foofee ca département bu Pikine. Accident bu métti bi am ci tali bi fi yemoo ko rond point Sips boo weesoo buntu Pikine, ñu ngi ko doon wax sànq, waaye dafa mel ni bu weesoo kenn ki nga xamante ni moo ci daal di ñàkk bakkanam, di dawalkatu cak-cak bi bus bi daal di mbëkk, am na leneen loo xamante ne nii gars yi jëflante nañ ko ci bus boobee.
Effectivement Ndongo, ni nga ko waxee noonu la. Donc bu ñu sukkandikoo aussi ci ñun ki nga xam ni moom moo ñu jox xibaar bi te nekk sur les lieux actuellement, ñaari diggante coow la boo xamante ni si ni moo juddu ci diggante benn dawalkatu moto Jakarta ak benn dawalkatu Tata ligne 61, comme ni nga ko waxee sànq. Donc ci coow li nga xamante ni si ni am nañu ko ci ñoom ñaar, ci la ki nga xam ne moom moo di borom bus Tata bi doon ko jéem a dab, parce que boobu fekk jakartaman bi daw na moom di dem. Donc mu ko doon jéem a dab pour xam nga rek comme coow parfois yi ñu am ci tali bi noonu, mais mu ngi koy jéem a dab noonu nag, ci la ko daal di mbëkk ba jakartaman bi nag daal di ñàkk bakkanam foofu ci saasi. Waaye loolee nag daal di révolté. Xam nga buntu Pikine, xam nga ni foofu dawalkatu Jakarta yi dañ fa bëri loolu. Ci la nag ñooñee daal di mer ñoom it, wutali ki nga xam ne moom moo di bus Tata bi, daal di koy sànni ay xeer, donc yàqate ko mu baax a baax ba toj bus bi ba mu yàqu carrément. Donc actuellement ci loolee xibaar boobu lañ ci jotagum. Gendarmerie nag mu ngi sur place fi mu nekk nii di saytu loolu ak pour daal di xool naka lañ ci daal di fu mu toll. Loolu daal lañ ci amagum, mais borom bus Tata bi nag moom fa mu mujjee ñun xamuñu ko. Mais daal liñ ci am daal information bu wóor mooy ki nga xam ne moom mooy dawal cag-cag bi moom daal dina jot a ñàkk bakkanam. Mais man sax sànq maa ngi doon jéem a jokkoo ak commissaire bu Pikine, moom tamit mu xamal ma ni ci saa yooyu ba ma koy woo moom tamit ci la ko yëg, ci la doon déplacé wu ngir dem sur les lieux pour daal di vérifier boobu information. Xam naa fi lekk ci kanam nañ ci daal di am lu gën a leer, incha Allah daal ci dellu si waat.
D'accord, jërëjëf Salamata Ousmane Diallo, correspondante bu rajo Futurs Médias foofee ca département bu Pikine. Amady, dañuy dellu ca Fuuta wax ci ndoxi taw yi Ak jamono ji situation bi foofee, ndaxte mi ngi taw ci guddik àllarba ji foofee ca Fuuta, tax nag xel yi daal dee dem ci ñi nga xamante ne ni mooy ñi jot a lorle ci ndoxu dex gi nga xamante ni dafa tàmbali woon a bal dugg fépp ca Dandomaay ba ci ngoon sax ñu ngi doon wax ni am na ci ay tool yoo xamante ni tooli ceeb ndox mi tàmbali na ko yàq foofee ca région bu Matam. Waaye fi mu toll nii li ñu nemmeeku mooy donte ne xaw naa stable nag ci ngoon gi nii, waaye fu tolloo Kidira foofee nag la njàqare tàmbalee am ci fleuve Sénégal ak ndox mi ni mu tàmbalee yéeg. Ali Bandel Ñang.
Situation bu stationnaire moom la ñu nemmeeku ci station yu Bakel ak yu Matam, waaye nag ca fa nga xamante ni moo di Kidira station bi foofu li ñu nemmeeku moo di fleuve bi dafa gaal di yéegatuwaat yéeg bu jéggi dayoo. Te nag loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllu dexub Sénégal gi, ndox waa ngi wéy kon di gën a déborder di wutali li nga xamante ni mooy toolu waalo yi. Naka noonu itam mu jubali tool yi nga xamante ni fa la ñuy bayee ceeb. Ci yoon wi sax ñu daal di ragal fi mu ne mu daal di kon envahiraat mboolem dëkk yi nekk ci Dandemayo bi. Kerewul mbir Matam dafa séq ñaari zone yu ñu dippee Dandemayo Nord ak Dandemayo Sud, mu di ay gox yi nga xam ni lu ëpp 100 dëkk ma nga foofule. Te heure bi daaw ci situation bi nu mel la fi njombe gi amee woon. Tey ji tembe kenn nelawatul, donte niveau bi dafa taxawandi ci station bu Matam, ndax nag xibaar yi tukkee ci station ba ci Kidira tax na kon ba kenn du mën a nelaw, ndax itam kenn xamul ak ban waxtu la nga xam ni moo di dexub Sénégal gi nar a yéeg. Mu di situation bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ciy bàyyi seen xel, rawatina ñi fi toogal nguur gi ci njiitalu gouverneur u Matam bi nga xam ni sax vedette bi nga xam ni déployé na ko, ñu ngi koy xaarandi ci waxtu yi ñu jëm ca Dembankaani. Naka noonu itam préfet yu Matam ak bu Kanel, ñoom ñëpp ñu ngi jokkook maire commune yi di sàkku ci ñoom ak ay volontaires ñu taxawandi, ñu nekk en état d'alerte pour que béppum njombe bu fi mën a am ñu mën a joxante loxo ngir kon wàllu askan wi le. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Di la fayaat bu baax, Ndongo Ka.
Tàggat yaram ji luñ ko dooree ko basket.
Basket la ñu koy tàmbale ak quart de finale yi nga xamee ni moom la daal di commencé ni ki tey jile, nga xamee ni kon kii di Nigéria moom ci ñaareelu quart de finale bi Sénégal la doon joganteel, ba tax Sénégal moom ndam la daal di am ci kawam 91-75 ci jogante boo xam ne daanaka ñetti quart-temps yi ca topp ci ginnaaw Sénégal moo ko daal di dominé. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Jogante gi nag ñaari équipe yi xawoon na ñoo tolloo doole, xëccoo bi itam metti woon loolu, waaye ca gannaaw ga nag la capitaine bu Sénégal gi daal di yeewuwaat moom képp dugal 10 poñ ci carton bu njëkk boobule. Waaye loolu teewul Nigéria daal di jiitu ci boobule carton, rawee Sénégal benn poñ 24-23. Ci ndorteelu deuxième carton bi, Jean-Jacques Boissy daal di dugal ab panier primé tax Sénégal jàll ci kanam. Almar Silla moom it daal di koy feelu. Sénégal tàmbalee jël distance, kay tàggat waa Nigéria daal di jël temps mort. Ba ñu dellu seen nag, gaynde yu Sénégal yi gën a wanewaat xarañteef ba yóbbu Nigéria plus 8 ak Jean-Jacques Boissy boo xamante ni dafa doon enchaîné ak ay panier primé. Loolu sax moom moo tax Sénégal daal di gàddu deuxième quart-temps bi, rawee 11 poñ Nigéria 42-53. Ci ndorteelu troisième quart-temps bi foofu tamit capitaine bu Sénégal di Branco Badio moom mooy daal di tàmbali ak panier ñetti poñ yóbbu plus 14. Ñu amaat beneen contre, Branco daal di dugalaat beneen panier primé. Pape Moustapha itam moom képp enchaîné juróom benn poñ, Sénégal rawee 21 poñ Nigéria. Ca gannaaw ga sax capitaine bi di Branco Badio dafa sànniwaat ab panier ñetti poñ yóbbuwaat Sénégal plus 25. Waaye nag foofu waa Nigéria jéem nañoo def lépp lu ñu mën ci troisième quart-temps boobule, waaye Sénégal moo ko mujjee gàdduwaat, rawee ko 21 poñ, 55-76. Ci ndorteelu quatrième quart-temps bi nag waa Nigéria dañoo daal di enchaîner ñetti panier primé. Loolu tax ñu daal di wàññi score bi, même bu fekkee sax ni waa Nigéria jéem nañoo def seen kéem kattan ba ëpp lu ñu dugal ay poñ ci quatrième quart-temps boobee di tollook 20, teewul Sénégal taxaw temb ba daal di gagné match bi 75-91. Ci noonee nag si la gaynde yu Sénégal yi daal di amee seen ticket gu leen di yóbbu ci demi-finale yi. Ñu fas yéene caa fekk Mali mi ñu dajaloon ba noppi ci phase de poule yi.
Soda Thiam ak ndam lool yi Sénégal am ci kaw Nigéria ba tax kon noppi na ci qualifié ci demi-finale, waaye fàttali ni day daal di fekki Mali mi fekki itamit li nga xam ne moom moo di demi-finale yi, ndax moom ci ndorteelu mercredi gi dafa daal di daan Côte d'Ivoire 102-96, ba tax na kon boobi demi-finale kon samedi lay daal di am. Bu ñu desee ci quart de finale yi ba tey, ni ki jeudi gi itamit daañu woyal lu ni mel ak yile ñaari jogante: Égypte Cameroun bu 15h jotee.
Angola, Cap Vert ñoo ci daal di topp. Tamit ci la quart de finale yi di tàmbali ci li nga xam ne moom moo di boobi CHAN. Kenn ci pays hôte di Kenya dana jogante ak ki nga xam ne moom moo di Madagascar ajjuma bu 14h jotee. Tanzanie moo cay daal di topp bu 17h jotee, moom mi daje ak Maroc. Ci samedi gi, Sénégal dina laale ak ki nga xam ne moom moo di Ouganda kon ci quart de finale am 14h. Buñ ca noppee, Soudan di daje ak ki nga xam ne moom moo di Algérie bu 17h jotee.
Jërëjëf Pape Malick Diaw.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni dafa xamle ni jëwriñ bi yor wàllum kopparu réew mi amaloon na ab lël tey ji nga xam ni dañ ko jagleeloon nan la ñu war a mën a taxawalee projet de loi finance 2026 bi. Cheikh Diba mi nga xam ni moom moo jiite ndaje boobu, bu ñu sukkandikoo ci site Groupe Futurs Médias bi, daal na wax li nga xam ni ni ñu fas yéene tëralee seen politique budgétaire bi, jaarale ko ci yoon, waaye lépp mu doon li nga xam ni tamit luy efficace la. Ñu des ci wàllum koom. Le Soleil di ñu xamal ni Ousmane Sonko daje na ak patronat wu Sénégal bi. Ci loolu ñaax na leen ñu ñoom it ñu dugal seeni loxo ci plan jubbanti koom-koom bi. Ci bi mu doon wax, ki nga xam ni moom moo jiite gouvernement bi xamle na ni ginnaaw bi Bassirou Diomaye Faye faloo ba léegi, taxawaay bi nga xam ni moom lañ nekk di def ci wàllum koom-koom, tàmbale ko ci audit public yi, bind vision Sénégal 2050 ba ci plan jubbanti koom-koom bi, di plan bi nga xam ni moom la ñuy tëral ngir suqali sunu koom-koom. Ousmane Sonko di xamle ni nguur gi dina am taxawaay bi nga xam ni dina dooleel secteur privé bi, rawatina ci ay programme yi nga xam ni war na ko tëral. APS mu ñuy xamal ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jamono jii ni mu ngi ci Japon, ñu doon waxtaanee ci financement durable des opérations de maintien de paix ci Afrique. Waaye bu mu jëlee kàddu, njiitu réew mi xamle ni urgence la ci ab financement durable ngir ñu mën a am jàmm ci Afrique. Wax na ni tamit dafa jot ñu amal ay réformes yu yaatu yu jëm ci wàllum gouvernance internationale mi nga xam ni dañuy renforcer jàmm ji ak développement bi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu ngi Japon fii ba le 26 août, bu ñu sukkandikoo ci présidence Sénégal. Sénégal 7 moom ay xibaaru météo la ñu daal di fësal, mu xamal ñu ni diggante le 20 ba le 23, ku moyul ay bërëb yi bëri ndox mi dina fa bëri, te ku moytuwul mën na sax indi ab mbënd, ndax taw bi dina bari lool ci 3 fan yi nga xam ni jot naa ko lim sànq. RFI.fr moom mu xamal ñu ni États-Unis daan na jël ay daan ci ñaari juge français ak canadien ak ñaari procureur yu bokk Cour pénale internationale. Nguuru Trump moo def li ni mel. Israël rafetlu mbir moomu, France jàpp ni loolu du yoon. CPI xamal États-Unis dogal bi nga xam ne dañ ko jël day wone ni dañu bëgg a xeex indépendance su Cour pénale internationale. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.